Source yi ñu ci am ko mooy jour bi affaire bi amee, ci liñ ne, li ñu wax, information yi ma dégg, am na yu ma déggaat tey aussi tamit. Dañ ne affaire bi bi muy am, version yi dafa bari, doo comprendre, parce que da ngay dégg ci même jour bi Aziz, Nabou daf ko yóbbu hôpital, muy jël perfusion. Ci même jour bi Nabou dafa ànd ak Aziz dem ay cant. Nabou déposé na Aziz kër biir këram, dem ñibbi. Mais source yi ñu am dañ ne bi meurtre bi di am, bi ñu woowee Nabou enquête ko, laaj ko, moom dafa ne mu ngi këram tëdd di nelaw. Fekk bi ñu demee Sonatel xool appel yi mu doon am yiy dugg ak a génn, bi ñu ko localisé, dañ ne téléphone am soriwul woon Lieu du crime bi.
lieu du crime.
Ci le même jour Nabou nelawul, c'est pas vrai. Loolu la ñu wax. En même temps ñi def crime bi dañoo gis ni ñoom ak Nabou ñu ngi doon déggante. Man nag maa ngi ko doon défendre, mais sama xel a ngi commencé, mu ngi commencé tey, ndax ni mu mel ak Aziz Dabala moo tax tey yeneen sources yi ma am, ah, xaw na maa choqué. Mais nag comme que affaire bi mu ngi ci loxo yoon te wóolu nañ suñu police nationale, dama ne nañuy taaxiiru rek. Mais version bu ne boo ko doon toog fii di ko souligner du jeex, parce que version yi bari na, bari na torop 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 torop.
Allez-y.
Waaw.
Dax man ko man de fii la nit ñi jaare.
En même temps aussi tamit nee nañ Nabou Leye est-ce que ñaar, xanaa ñaari téléphone la yor? Parce que man tey déglu naa sëru Aziz Dabala bi muy wax. Seetaan naa benn interview am, nee na Nabou moo njëkk a woote. Bi ko Nabou wootee, moom mu ngi ko fekk mu dem Touba màggali. Mu ne ko maa ngi woo Aziz rek jotuma ko. Léegi moom mu ne ko yaa ngi koy woo jotoo ko. Moom mu woote seen kër ne nañu woote Aziz, parce que Nabou Leye nee na mu ngi koy woo rek moom jotu ko. Te moom aussi tamit njëkk na woo Aziz Dabala, jotu ko, parce que Aziz daf ko envoyé 60 000. Am ku mu ko jox loo 45 000, moom 15 000 mu jël ko.
Sëram bi.
Sëram bi, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Léegi dafa teg sax audio bi ko Aziz bi mu ko envoyé xaalis. Audio bi mu doon wax ak bi Aziz doon wax, moom la teg direct interview bi mu doon def. Léegi nee na Nabou Leye bi mu ko waxee loolu, mu ne ko man maa ngi dem dajji ji kër gi.
Nabou Leye moo ko wax maa ngi dem dajji.
Maa ngi dem dajji ji kër gi.
Ok.
Li sœur Aziz Dabala bi wax. Léegi bi mu Nabou Leye demee, borom kër gi ne ko. Benn xaw ma frère am.
Frère Aziz, waaw.
Mu ne ko distance bi dafa sori, mais sœuram bi nee na li Yàlla di def, kooku ñëw vite fait immédiatement. Xamul moom, xamul sax nu mu def ba ñëw.
D'accord.
Nee na mu daal di ñëw. Nee na bi ñu ñëwee moom mu dajji.
Nabou.
Waaw. Nee na ne après ñoom ñoo dajji, frère am bi moo dajji kër gi.
Nabou moo dajji wala daf ne daf Ok.
Nee na bi ñu dajjee kër gi, nee na bi ñu duggee tag rek dañoo gis deret.
Ok.
Ñu gis sang bi foofu noonu.
Oh.
Nee na ñu daal di tiit. Nee na bi ñu liiwee si lañ dugg. Si la
Nabou na Nabou na leen tijji leen salle de bain bi.
Avant muy lii néegu. Néegu Waali, non, Aziz moo mujj.
Ok.
Néegu Waali lañ njëkk a ubbi. Bi ñu demee tamit fekk foofu tamit sang bi.
Ndeysaan.
Aziz ndekete moom ci salle bi lañ ko, ci salle bi la nekkoon.
Ok.
Nekkul woon sax néegam.
Ci salle bi.
Ci salle bi.
Ok, ça veut dire que kon li xew ci salle bi la xewee.
Li xew ci salle bi la xewee, mais néegu Waali lañ njëkk a jubali.
Ok.
Ñu fekk fa Waali.
Allez-y.
Ñu fekk ko néegu Waali. Ci li ñu wax aussi tamit, ñoom bi ñu ñëwee ci kër gi dañoo yónni Waali mu dem. Léegi bi ñu yónnee Waali, le temps que Waali di ñëw, si la affaire bi am. Léegi nag bi Waali ñëwee dugg si moom it, si lañ ko def liñ koy def.
Dañoo yónni Waali quoi.
Dañoo yónni Waali ba Waali génn kër gi, avant Waali di ñëw.
Ok.
Ñu def li ñuy def. Léegi bi Waali dugg see du ko foofu.
C'est-à-dire bi ñuy rey Waali dañoo bi ñuy rey Aziz.
Garaaw. Te tamit dégg naa ci yeneen information yi ñu wax ka même moom dafa yoroon caabi appartement Aziz.
Ok.
Waaw, mais man affaire yi daal doo comprendre.
Alors, c'est bien.
Darmanko Ak Nabou ni mu mel ak Aziz.
C'est bien, Yacine.
Doo xam fooy taxaw.
Non, man xam lu ma jaaxal, Bamba.
C'est bien, voilà.
Xam lu ma jaaxal.
Alaay sa micro.
Kan moo expliqué ni bi ñuy rey Aziz dañuy yónni Wally?
Waaw, ba tey nit ñi ñu en fait, c'est-à-dire c'est des éléments comme li may wax rek. Ah, je l'ai dit, fi mu nekk nii pëccëxoo gi daa am. Donc ku ci ne rek yaa ngi wax li nga xamante ne bi say information la selon tes sources, selon fi nga ko jëlee. Alors
Ak yow nga baal ma Bamba, aussi tamit am na keneen ku ñu jàpp boo maraîcher ak beneen femme. Am na keneen koo xamante ne dafa doon jógee màggal Touba, mu woote bi mu wootee ñu topp localisation ba jàpp ko boo maraîcher.
Boo maraîcher.
Waa.
Mooy sixième mooy sixième personne bi kon.
Information yooyu tamit Waa.
Parce que actuellement.
Léegi ñu ne à part na bu léegi jàpp mooy deuxième femme bi ñu jàpp ak waa ji, parce que femme bi kër waa ji lañ ko fekk, parce que mook waa ji ñoo doon déggante téléphone. Après si lañ jàpp waa ji dem jëli ji femme bi.
Kon am na beneen jigéen.
Am na beneen jigéen, mooy deuxième personne femme bi.
C'est-à-dire que mooy li Amina doon wax keroog ne am na ci ñaari jigéen. Donc c'est-à-dire que muy Nabou Leye ak kooku nga xamante ne bi mooy jigéen boobu. C'est vrai, c'est bien Yacine, ci loolu ci lancé boobu la ñuy continuer instant bii moom.
Pàccaxoo na de.
C'est vrai, ñëpp a jaaxle. Alors ci fa la ñuy desandi ba tey Yacine, ci lieu du crime bi, meurtre bi, jour bi nga xamante ne bi moom la amee. Mais dañuy ñëw ci Mamadou Lamine Diaw bi nga xamante ne bi moom la ñu jàpp, alias Modou Lo. Moom ginnaaw raay la dëkk. Mooy maçon.
Moom lañ njëkk a jàpp.
Moom mooy maçon bi, n'est-ce pas? Voilà, damay ñëw ci moom ci ay lim ñu wax moom Mamadou Lamine Diaw alias Modou Lo, parce que wax dëgg Yàlla ñu bari dañ koo setal Sénégal, ñu bari nee nañu kii reyu, mais moom muy gën a dugal boppam ne moo rey, parce que ci première ay version lim ñu jox moom Mamadou Lamine Diaw, lim ñu waxoon Touba ak lim ñu wax Dakar bokkul. Touba daf ne moo rey. Donc bi mu ñëwee fii bi Touba daf ne moom moo rey, wax ko nijaayam, nijaay jee ko yoole, mu ne moom kese moo rey. Bi mu ñëwee fii daf ne rey na, mais dafa ànd ak ay complices yu ko jàppale. Am kenn koo xamante ne bi mu ngi ko ciy taxal, kenn ki di bañ, muy Assane Diaw, mooy cheikh bi. Donc ba pare démb mu wax lu ñaaw. Seneweb ñoo ko bind, ci ñoom la ñu ko gisee. Ah, xamuñu fan la ñu jëlee seen ay sources. Ñu wax ne moom moo ne ñii ay borom ñaari tur yi lañ, moo tax ma rey leen. Te bi may rey Aziz boobu maa ngi fekk Waly ci néegam mu takk ay casque, ma rey ko. Te pare daal ne li tax mu rey Aziz mooy Aziz moo ko yónnee paas, Aziz yàgg na ko woo pour bëgg mu ñëw mu séq ak moom naka sudul noonu. D'après lu ñu am, Seneweb ñoo wax loolu. C'est vrai que gis naa ñu leen di démentir nag, gis naa ñu bari di leen démentir, mais comme ñun dañoo am solidarité de corps, bokkuñu ak ñeneen ñi. Ah, ñun dañuy jàppale suñu ay naataango ci lépp, bépp xibaar boo leen joxe.